Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yéen liñ sosoon ak yéen rek ci xare yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Nettali woon naa la xare Badar ak victoire bu rëy bi ci jullit ñi jëlee. Waxoon naa la xareeb xas, maanaam Xaynuqaa. Waxoon naa la xareeb Bani Sulaymin di xarxaratul kudri. Xataa waxoon naa la sax xareeb Uhud. Njëlbeen gi ñun ñoo amoon victoire, deuxième song gi ñu am défaite, troisième song bi nga xam ne ci la guerre bi jeexee ñu am victoire. Moo tax kon daal njëlbeenal Uhud niroo Uhud ak mujj ga noonu la demee. Bi ñu bàyyeekoo Uhud nag ba ñibbisi rek, Suhaylu mooy nettali, mu ne foofa ba ñu ñibbisee gannaaw bi nga xamee ne Uhud paase na, yonentu bi ñëw teg ak ngànnaayam. Jibril ñëw ne ko xaat, sa borom tegagul ngànnaayam, malaaka yi tegaguñ seeni ngànnaay. Sa borom nee na na ngeen dem ak ca Banu Nadir ngeen xeex ak ñoom, ndax dañoo firi kóllëre gi doxoon ak yow. Ndax bi yonentu bi ñëwee Madina, yëg ne ñoom ak yonentu bi ñoo bokk pénc mi. Ñi signé woon ay patt bokkoon na ci duñ xeex ak yonentu bi, duñ dimbale kuy xeex ak moom. Yonentu bi ne duma xeex ak yéen, duma dimbale tamit kuy xeex ak yéen. Képp ku ñu rey ci ñun bu ñuy joxe diya jàpp leen ci, ku ñu rey ci yéen bu ñuy joxe diya jàpp leen ci. Ndax aw nit buñ bokkee mennam pénc, bokku mennam réew, donte bokkuñu diine, bokkuñu maam, bokkuñu waaso, bokkuñu raaso, war nañoo fexe bokk ci lépp luy defar pénc ma, luy tax pénc ma am jàmm, luy tax ñëpp dal, luy tax ñëpp mën a nekk ci kanam. Léegi nag loolu la signé woon ak ñoom. Yàlla dogal yonantu bi dem xare ji Badar gañe. Xare yi yëpp ma wax la mu jaar ci diggante bi di Banu Sulaymin ak Xaynuqaa ak yi ci aju, yooyu yëpp tamit yonantu bee gañe. Bañ demee Uhud nag ñu gis niñ gañee yonantu bi, rawatina ci digg bi, ñu commencé nag am sikk ci kii ndax yonantu bi Yàlla la. Ndax liñ jàngoon ci Tawreet mooy ab drapeau du laal suuf. Sikk googu nag moo leen dal. Seen sang ba ki leen jiite woon di Kaab ibnul Ashraf tànn 40 nit yoo xam ne ay sang lañ, ñu yolleeku bàyyeekoo Madina jëm Makka. Bañ demee ñi firi kóllëre gi ñu firi woon ak buñ fasoon ak yonantu bi, fas kóllëre gu bees ak Abu Sufyaan. Xoolal niñ mënee xor. Yàlla nag xamal ko Jibril, Jibril ñëw xamal yonantu bi loola. Moo tax nag yonantu bi Yàlla ne ko nag bul tegagum sa ngànnaay, àndal ak malaaka yi ak say saxaaba ngeen dem xeex ak Banu Nadir bii nga xam ne firi nañ kóllëre gi doxoon sa digganteeg ñoom. Léegi nag te ñoom ñii bul fàtte ne tabaarakallaahu bi Kaab ibnul Ashraf defee loola, ci la yonantu bi digal Muhammad ibnu Maslamata ne na ko rey, mu rey ko. Ndax Muhammad maanaam Kaab ibnu Ashraf mooma moo hitte woon sànni doj wu mag woowa ci kaw yonantu bi pour mu dee. Ba alquran ne kufu ay, ba alquran ne yaa ayyuhal laziina aamanu zkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kafa aydiyahum ankum. Moo tax nag ñaari ñaawteef yooyu ñu def, moo taxit Yàlla digal yonantu bi mu dem xeex ak waa Banu Nadir. Te ba ñuy def loola bëgg a daane xeer wi ci kawam, Dañoo rayoon ñaari góor yoo xam ne Muhammad ibnu Maslamata moo leen rey gannaaw bi mu bàyyee ko Biiru Mauna. Yonantu bi ñëw di leen wax ne nag dañ leen a war a diyee, ñëw leen ngeen jàppale ñu ci. Ñu jël aw xeer rek bëgg koo sànni ci kaw yonantu bi mu dee benn yoon daal, bu doon léegi ñu bëgg koo coup d'état. Coup d'état ba nag rëcc, boole koo kóllëre giñ façon nag yonantu bi keroog bi Uhud paasee ñi firi ko dem ànd ak Abu Sufyaan. Lii ñaar yii moo sabab xaswatu Bani Nadir, mooy xare boobu lii moo ko sabab. Ci la yonantu bi joxe ndigal rek jullit ña génn, ba ñuy dem dañoo dox, ndax diggante fi Banu Nadir dëkkoon ak Madina 2 mayil rek la, 2 kilomètres yu teg tuuti. Yonantu bi moom mbaam la waroon, jël Aliyu ibnu Abi Talib jox ko drapeau ba, mu fekk leen ña ngay jooy, ñi ngi jooy Kaab ibnul Ashraf mi dee ñi rey. Ba yonantu bi hegsee ak yaay saabaam, ña ngay saalik naan waaciyatun ala athari waaciya wa baakiyatun ala athari baakiya. Lii lañ doon wax, lii rek lañ tontu. Jooy ci jeexitalu jooy, wattu ci gan ci jeexitalu wattu. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Muntaqa, ba leen yonantu bi gisee fekk ñu ngi seen biir tataga, yonantu bi tamit ñoom tamit gis yonantu bi rek gaaw jug taxaw ci seen tataya, fekk ñu ngi yoree ay fet boole kook ay doj. Banu Qurayza ñoo leen xor, ñoo leen waxoon ne ñun danañ leen dimbale. Ubay Abdullah ibnu Ubay tamit ne dina leen dimbale ibnu Salul, fekk na lam lañ waxoon dara amu ci. Ñoo leen dëxaloon ne buñ leen naree génnee dëkk bi ñun danañ maanaam ñi génn ànd ak yéen. La in uxrijtum la nuxrijanna ma'akum, la naxrujanna ma'akum wala nuti' fiikum ahadan abadan. Waaye fekk lañ wax dara amu ci, ñaar yi ñoo leen wor. Ci la yonent bi joxe ndigal ne seen toolu tàndarma yi na ngeen leen dagg. Ñu commencé di yàq environnement bi, mais nag tàndarma yañ dagg yëpp boo ko calculer ak yiñ lakk juróom benn tàndarma rek la, juróom benn tàndarma muy 6 tàndarma rek lañ dagg. Yàlla ne lu ci mën a am yéen a ko defee sama ndigal. Gannaaw bi ñu leen gawee 15 fan ci seen tataya, commencé dagg seen tàndarma ya ba alquran ne maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi, suratul xasri aaya 5. Léegi ñi commencé ñi lakk juróom benni taatu tàndarma. Xasaan ibnu Saabit ma ngi koy way ne wa hëna ala suraati bani lu ayin xariqun bil buwayrati mustatiiru. Boo demee ki téere bu ñu tuddee mu dawana, téere bu rëy la, benn bayti bi dong moo fa nekk, amul benn shi'ru bu nekk ci mu dawana dul benn way wi rek ma wax. Mu ne doxo dina ci sangi waa bani lu ay lakk gi ñuy lakk seen tàndarma ya te juróom benn taat la, xam nañ ca naqar wu rëy. Benn bayti bi rek mu nekk ci mu dawana. Moo tax kenn ci udabaawu yi ma ngay wax ne asbaxtu fii man lahum diinun bila adabin wa man lahum adabun aarin min addiini asbaxtu fihim gariba shakli munfaridan ka bayti xasaani ka bayti xasaana fii diini sax nuuni. Mu ne man daal xëy naa mujj di dund ci ñoo xam ne am nañ diine waaye amuñ yar, te képp ku am yar te rafle ci diine ku dund ak yow sonn, ku xam yar te amoo diine ku dund ak yow sonn. Moo tax mujj naa tumuranke ci ñoom ba mel ni bayti bii Xasan wax nim tumuranke ci téere bu mag ba la ñuy tuddee mu dawanatul kubra. Pour wan la ne rek téere ba la muy rëy rëy benn bayti boobu rek ma wax la moo ci nekk. Wahaana ala suraati bani lu ayin baxru waafir la xariqun bil buwayrati mustatiru. Ba leen yonantu bi gawee 15 fan ñi xat ànd ak tiitaange, yàlla sotti ak ragal ci seen xol ya. Ñi yónni jëm ci yonant, ñi yónnee ci yonantu bi ne ko ñun daal danañu génn sa dëkk bi. Mu ne génn leen, ma bàyyi leen ak seen deret, ñoŋeel leen lu seen gëléem yi xàttan sëf leen ko ngeen yóbbuwaale. Mu joon nañ sax di toj seen néeg ya, di xen waxaale buntu ya ak fenêtre ya, dañoo baadolo. Ñi mujj di ràppal seen kër ya ci seeni loxo. Yuxribuuna buyutahum bi aydihim, buyutahum bi aydihim. Su ko defee nag booba nag seen alali Banu Nadir ak seeni pàkk yépp mi ngi ci loxol yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a wér te gën a bëri ci riwaayaat yi, seen alal ya ak seen pàkk yépp mujj lu nekk ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jagoo ko moom, moo tax sax loolu génnewut ca xumus, lépp moo ko jagoo moom kenn di ca dimbale jullit ñu néew doole ñi. Su ko defee nag kon noonu la demee, moo tax loolu génnewut ca xumus. Su ko defee tamit nag cëralul ca kenn. Am na nag ci lenn riwaayaat yi wax ne def na ca xumus, jël juróomeel ba la ca des muy un cinquième bi la ca des mu jox leen ko.
Loolu la Saafi yu gëm. Waaye ku mel ni Maalik ak ñeneen ñu dul moom, Abu Hanifa, dañ ne daal xare Bani Nadir amul xumus, lépp yonentoo ko jagoo ci seen pàkk ya ak seen place ya. Ku néew doole mu dimbale la ca. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Rawdatul Ahbaab, yonentu bi waxoon na waa Lansaar, fekk dañoo séddoo woon ak seen mbokk ya ci muhaajir yi ne seen xalal ya. Ansaar yu bu ne am kum jël ci muhaajir yi, mu nekk di njaatigeem di ko dimbale. 45 ci ñoom séddoo 45 ci muhaajiriina yi. Gannaaw bañ leen waxee dimbale gi ñu leen dimbale ak rafetal ga, ci la nag ne inna Allaha, yonentooy wax, ataana amwaala bani nadir. Yonentu ne Yàlla jox nañu alali banu nadir ji, bu leen neexee ma séddale ko muhaajiriina yi ci seen alal yi ak ci seen kër yi dañ fi bàyyi woon. In shi'tum qasamtum alal muhaajirina min amwalikum wa diyaarikum wa tusaarukunahum fiiha, wa in shi'tum kaanat lahum diyaarukum wa amwaalukum lam yuqsam lakum. Bu leen neexee ngeen jël seen alal yi séddeeg ñoom, bu leen neexee la ma jëlee ci banu nadir ma séddu ko muhaajiriina yi, ñoom ñooño nga xam ne liñ xamoon ci alal ci ay biens yëpp ña ngi ko bàyyi Màkka, te yéen li ngeen am ngeen jël ko yéen waa Lansaar. Foofa la Saad ibnu Muaaz ak Saad ibnu Ubaadata, ñooy ñaari sang ya. Ñu ne ko yow yonantu bi, yaa rasulallahi, bal nuhibbu an nuqsima diyaarana wa amwaalana alal muhajirin alladina taraku diyaarahum wa amwaalahum wa ashaa'irahum wa xaraju xubban lillaahi. Ñu ne yow yonantu bi, li nga bëgg baax na, waaye ñun liñ bëgg mooy suñ kër yi ak suñ alal yi ñi séddoo ko ak muhaajiriina yi, ndax dañoo bàyyi seeni kër, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni famille, génn di gàddaay si, te sopp Yàlla rek moo ko waral. Moo tax Yàlla tagg waa Lansaar: wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Su ko defee nag ba leen bañ waxee loolu yonantu bi bég kontaan ci kàddu yu rafet yi ñaari sang yi waa Lansaar yi tontu ko, muy ñaari sang Awsu yi ak Xasraj. Waa Lansaar yépp bég. Keroog la yonantu bi ñaan ñaanam gu réy gën ne: allahumma irhamil ansaara wa abna al ansaar yi. Yow Yàlla, Yàlla nga yërëm waa Lansaar, Yàlla nga yërëm seeni doom. Kon xare baa ngoog, gaw nañ leen ci seen tataya, tabaarakallaahu, di xare bu tàng, tànn nool nañ leen luñ àttan nañ ko yóbbu ta dem. Su ko defee foofu la xare bi mujj, tabaarakallaahu, foofu la mujj ak ñoom. Yàlla wax ak ñoom ni mu wax ak ñoom noonu, nettali ko ca xare ba. Ñi mujj nag génn dëkk ba, dem dëkk yi tabaarakallaahu ca Saam. Métit woowu nag moo nekk seen xol ba léegi. Ñu ne balaa àdduna bi tukki ñoom danañ ñaan renfort ñëw génnee ña nekk Madinatul Munawwara. Ñoom yahuud yi ñoo koy wax pour dëkkaat fa. Ñu ne ndax seen dëkki maam lañ. Ah kay, seen maam yaa fa nekkoon, waaye Yàlla leen fa génnee jox ko yonantu bi. Kon xaswatu Bani Nadira ngoog, bañ firee kóllëre ga, fii la yonantu bi jaar ak ñoom. Xam naa xare ba ca tegu mooy xaswatu zaati riqaa. Looloo ngi xew gannaaw 2 weer bi xaswatu Bani Nadir passé, 2 weer 20 fan lañ ca teg. Boo demee ci la xare bi door di xew, muy zaatu riqaa. Mawaahib mu ne mi ngi xew gannaaw, mi ngi xew ca atam ñeenteel ma ca gàddaay ga, moom xaswatu zaati riqaa, ci weeru rabiu thani. Lu ci mën a am, xare la boo xam ne mi ngi amee ci suufu waa Xatafaan kenn najat. Tuddee nañ ko zaatu riqaa ndax gannaaw ga dafa nekk di lu tuuti, li anna zahra kaana qalilan wa aqdaamul muslimina nuqibat minal xafaa'i. Mooy tuddee nañ ko zaati riqaa. La ca xëpp ca xare ba, ba ñuy dem dañoo dallu. Yonantu bi ba muy dem yóbbuwut matériel bu am solo ci ngànnaay, yóbbuwut tamit lim bu bëri. Ña dem ak a néew, li ci ëpp dañoo tànku. Moo tax ñu tuddee ko zaatu riqaa, bàyyi ko ci xaru. Lii mooy li gën a wér. Demal ci Saxiihul Muslim ak Buxaari yu hadisu Abi Musa al Ashari yu mu ne ci xare bii zaatu riqaa ci la Yàlla yoonalee salaatul xawfi, julleeg ragal. Ndax dañoo gis ñoom noon yi tusubaar jot, yonantu bi saxaabaam yi julli mbooloo. Ñoom ñu ne Ñun dee réccu nañ, dañoo waroon a bañu julli ba rukkoo sujjóot rek ñu fekk leen fa rek duma leen, bàyyi leen. Ñenn ñe ne ay am na geneen julli goo xam ne moom lañ gën a fonk ci seen julli yëpp, muy salaatul wusta di tàkkusaan. Nañ bàyyi buñ ca sóoboo rek ñu fekk leen foofa rek maasale leen benn yoon bay tàkkusaan di jot ak Yàlla yoonal julleeg tabaarakallaahu salaatul xawfi. Wan yonent bi ne ko xaajal armée bi ñaari xaaj, benn xaaj bi nga jiite leen ñaari rakkaa, jug taxaw ñi mottalil seen bopp, kenn du roy ci kenn. Buñ paree sëlmal dem téye ji ngànnaaya, xaaju ñaareel ba ñëw remplacer leen kàbbaar sa gannaaw, nga jiite leen ñaari rakkaa faatiha yi kese. Ñaar ñu njëkk ña rak bu njëkk ba, kuréel bu njëkk ba faatiha ak saar, kuréel bu mujj bi faatiha rek. Nga taaye sëlmal ñu jug mottalil seen bopp, kenn du roy ci kenn. Bu fekkee julleeg wàññi la nag, kuréel bu ne benn rakkaa. Su boobaa nag boo amee benn rakkaa jugal taxaw foofu, kenn du fa toog. Boo taxawee noona nga taxawee rek foofu la gaa yi teqalikoog yow, mottalil seen bopp rakkaa ba, taaye sëlmal dem téye ji ngànnaaya. Kuréelam ñaareel ba ñëw fekk la nga taxaw, ñi kabaar nga jàng faatiha ak saar, rukkoo sujjóot, taaye sëlmal teqalikoog ñoom, ñoom ñi mottalil seen bopp. Kooku mooy salaatul xawfi. Xeetu yonent Yàlla Muhammad rek ñoo ko am, xeet ya ñu jiitu woon amuñ ko woon. Loolu Yàlla nga ko yoonal ñeenteeli at ci gàddaay gi, ci xare bi di zaatu riqaa. Ci xare boobu tamit ci zaatu riqaa ci la Yàlla yoonalee tiim. Xeetu yonent bi rek ko am. Ku ñàkk ndox, xamoo ndox carrément, wala nga xam ndox mënoo koo jëfandikoo ngir ragal susug feebar, dolleeku feebar, yéex a wér, kon tiimal. Fa in lam tajidu maan fa tayammamu. Ci xare bi ci la xew. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Usdul Xaaba, Ibnul Athir loolu la wax. Moo tax anna qadiman qadimal madinata fa zakara. Xare bi li ko sabab lay wax. Benn waay mooy ñëw rek Madina, wax yonent bi ne ko Anmaar benn xabilatu la ak Saxlabatu Xatafaan dagale nañ seen mbooloo ya ngir bëgg a dal ci kaw jullit ñi. Ba ko yonent bi yëgee rek ni damay génn, sol mbubam ko ngam ma, saxaaba yi topp ko, mu bàyyi Usmaan ibnu Affaan ne ko yow yaa ma wutu ci dëkk bi. Guddeeg samedi la yonent bi génn ci weeru muharram ci fukkeelu fan ba. Ba muy dem 104 nit la ànd ak. Ñeent nga ne déedéet, 400 nit la ànd ak. Xam na beneen riwaaye bu wax ne sax 700 nit la ànd ak. Lu ca mën a am, yonent bi dem na ba xegg ca seen place ba ca zaatu riqaa, doj la, fekkut fa lu dul ay jigéen, seen góor ñëpp daw yëg ca kaw montagne ya. Moo tax mu ji xare xamut, comme kan doon xare daw nañ kay, lu fa xewati kon kay moom xare dootu xamati. Su ko defee tamit nag ñi daw. Léegi nag walam yakun xitaalun wa léegi xare bi noonu la demee. Waaye jullit ñi ragal nañ, ñenn ñe ne buñ commencé julli rek mën nañ leen faa fekk. Keroog la yonent bi julli julleeg salaatul xawfi, jiite kuréel bu njëkk ba ñaari rakka, beneen kuréel ba maanaam bu ko defee kuréel ba jug mottalil seen bopp yeneen ñaar. Ba bañ pare ñi ñeneen beneen kuréel ba téye woon ngànnaay ya di garde ñëw kabaar ci gannaawam, mu jiite leen ñaar rakka sëlmal, ñoom ñu jug mottalil seen bopp. Foofu mooy première julli gu yonent bi njëkk a def salaatul xawfi. Moom tamit mooy ki ko njëkk a julli. Xare bi nag diir bi yonent bi génnee Madina ak fa muy ñibbisee lépp boo ko calculé 10 guddi la ak juróom, 15 jours la def ci àll bi door a ñëw. Am victoire bu rëy, waaye Yàlla dogal na deret tuuruwut. Buxaari yu nee na ci xare bi maanaam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nelaw ci zaatu riqaa ci benn roon garab. Foofa la ko benn arabi yu ñëwalee gàddu jaasi ja taxaw ci kanamam, yonent bi xeewu. Mu ne ko waaw yow ana kan moo mën a teree ma faat sa bakkan? Yonent bi ne ko Yàlla, ndax moom bu wéetee Yàlla lay wéttalikoo, bu wéttalikoo Yàlla lay wéttalikoo. Moom mu tiit ci kàddu googa ba jaasi jërë ci ko. Yonent bi jël jaasi ja ne ko ana kan moo mën a teree ma faat sa bakkan? Mu ne ko xanaa nga gën ma rek. Yonent bi ne ko doxal nga dem. Arab yu ba ca la wax ne ko danaa fasanteeg yow kóllëre, dootuma xeex ak yow mukk, dootuma xeex ak kuy xeex ak yow. Su ko defee yonent bi ne ko bàyyi leen ko mu dem, bu ko kenn laal. Boobu nag bokkut ak xaswatu zaati imirin ba nga xam ne ci la xawrasu moomu ma nettali loon la démb wala barki démb ci moom, duñ benn. Bii arab yu bi téere yi tudduñ turam. Bële ci zaatu imrin nag ka ko defoon mooy xawrasu. Moom la maam xalifa ne hudan qad hada sax noonu bihi aqan kama lil xaqi ilal xawri, maanaam xawrasu ma ngi koy wax ca ñetti tomb, ñetti tombam ya ndeysaanam ca miraatu safa ca téere bale kon kibritul ahmar.
Hudan qad hada sanuunu bihi haqqan kama ilal haqqi huda, maanaam baada xawrasu min baadi xawrasu. Moo tax ci xat mi di xatam ñeenteel mi ci gàddaay gi, tabaarakallaahu, yonantu bi ci la xare bi xew. At moomu tamit ci la ñaareelu soxnaab Usmaan ibnu ci la ñaareelu soxnaam tabaarakallaahu génn àdduna, muy Sayyiduna Usmaan. Waxoon naa la mayoon nañ ko Ummu Kulsoom wala ruq, maanaam mu génn àdduna ñu may ko Ruqiyatu, ñu Ruqiyatu mu ñu may ko al Ummu Kulsoom. Ci at mi nag wa fi san tuufiya Abdullahi, at mi ci atam ñeenteel mi kon ci la Abdullahi ibnu Usmaan ibnu Affan mii doomi Ruqiyatu miñ mayoon yonantu bi, miñ mayoon kon Usmaan, at moomu ci la Abdullahi moomu génn àdduna. Ndax Ruqiyatu moo génnoon àdduna keroog xare Badar, moo taxoon Usmaan demutoon Badar, moo taxawoon di toppatoo feebaram ba yonantu bi di ñëw ak fekk mu génn àdduna. Usmaan sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko, yonantu bi jaar ci armeel ya xabroom ba ñaanal ko. Ñoom nag amoon nañ doom gi ñu tuddee Abdullahi. Abdullahi mi nag ñeenteelu at ca gàddaay ga ci xare bi yonantu bi demoon Zaatu Riqaa, bàyyi Seydina Usmaan ca dëkk ba xat, maanaam ci xew-xew boobu ci la doom geñ xamoon ba mu xamoon nag Roqiyatu di Abdullahi ci la génn àdduna. Moom sax lañ daan dàkkantalee Seydina Usmaan. Moom nga dégg ci téere yi ñu ko tuddee Abu Abdillahi. Foo dégg Abu Abdillahi rek ñu namu Seydina Usmaan, ndax ñu ne dafa feebaroon feebaru bët, bët ya xetembe, ndeysaanam ganaar fekk ko foofa ca bët ya di ko cop, fekk feebar na feebar bu métti ba mënta yëngatu daanaka. Xam naa booba amul ku fa toog di ko surveiller, ganaar fekk ko di ko cop ci bët bi ba ca la doxee gannaaw yàlla génn àdduna. Moo tax téere yi dañuy wax ne fa naqarahu diikun fii aynayhi fa marida wa maata. Ganaar a ko cop ci bëtam yi, mu jëlee ca feebar, feebar ba bàyyiwut ko ba yóbbu ko àllaaxira. Kooku mooy Abdullahi ibnu Usmaan ibnu Affaan mim amoon nag Sayyidatuna Ruqiya. Bi Ruqiya génnee àdduna ñi xuutal ko Ummu Kulsoom, ñoom ñaar génn, moom mu génn àdduna ñu koy dàkkatalee Zu Nurayni. Yonent bi ne su ma xamaatoon keneen danaa ko may Usmaan ngir ak baaxam. Xare Saatu Riqaa jeex na, maa ngi yow ci xare bu ñu tuddee Duumatu Jandal. Dawmatu Jandal, boo demee ci téere bu ñu tuddee Kansul Asraar, mu ne diggante Madinatul Munawwara ak dawmatu ak Dimishqa, diggante kon dawmatul Jandal ak Dimishqa doxab 5 fan la. Waaye diggante moom ak Madinatul Munawwara doxab 15 fan jëm ba 16 fan la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Sixaax, mooy jéem a xam baat yeeg seen cosaan yi, mu ne daw mu garab la, garab lay tekki. Man nga ko tuddee sax garab ak déem si déem. Jandal nag moom doj la, kon muy garab ga nekk ca doj wa, garab ga nekk ca montagne ga, noonu lañ koy firee, muy dawmatul jandal. Jandal nekk dana firi tamit turu tata. Ahlu luxa nag dañ koy dàmm, duumatu la ñuy wax, duumatu au lieu que dawmatu, mais duumatu, duumatu jandal. Ahlu luxa loolu lañ jëm. Mais boo demee ci hadis ñi seen xam-xam màcce ci mustalahul hadis, ñoom dañ koy fataa, dawmatu ñoom la ñuy wax. Bëkkëri yu mu ne xare bii mi ngi xew gannaaw xaswatu zaati riqaa bi ci yonantu bi ñib see 2 weer la ca teg ak 4 fan, dem dawmatu jandal war a xeex ak ñoom. Li ko sabab, yonantoo dégg ñu ne arab yi ñépp daje nañ ca dawmatu jandal, toog fa nekk ay agresseur, ku leen romb rek ñu agressé la, booy jigéen ñi sàkku la, boo yoree alal ñi nangu ko, boo riposté ñi rey la. Yonentu bi nag lu saxal ak tooñaange, ci la jug rek ànd ak saxaabaam bi pour dem jeexali loola, dakkal ko. Laay mooy yonentub jàmm di yonentub yërmande, moo delloo nit ci ak niteem, moo delloo àdduna ci jàmmam, moo delloo àdduna ci ak maandu. Keroog ba muy dem, Sabaa ibnu Arafata la fa bàyyi alxafaariyu ba yonentu bi digg moom la bàyyi woon Madina 5 fan ci rabiul awwal.
Di weeru gàmm bi ma amee juróomi fan ci la yonantu bi génn dem dawmatul jandal. Ba muy dem 1000 la àndatoon ak armeem ba yëpp, boo calculé nit ñi 1000 lañ. Dañ daan dox guddi di nëbbatu bëccëg. Saadu nee na xare la boo xam ne dëgg-dëgg xare bu neex la. Yonantu bi génn dem di xare, waaye nag falam yëjit fekkut foofa ca palaas booba dawmatul jandal lu dul ay juri kër, ay xar ak ay bëy ak ay gëléem ak yooyu. Mu songu seen gàtt ya. Su ko defee ca la jotee lam ca jot, gaa yëpp daw. Yonent bi màng gàtt ya la cay wërsëgam ak saxaba yi mu ànd ak ñoom, agresseur ya daw nañ, muy arab ya. Su ko defee yonent bi ñibbisi, dajeegut ak kenn, sonut a xeex, waaye sax na fa nag ay fan yu limu fan ya nag téere yi limu ñaata fan la, mais am na fa daal ay fan. Fa aqaama biha ayaaman. Foofa nag la yónnee ay ñàngal mu ñu teqale loola, tasaare loola ba nga xam ne amatut. Kon xare boobu mooy dawmatul jandal bi ngay fekk ci téere yi. Boo fekkee ci hadis dawmatul la ñuy wax, buy ci luxa ñu ne duumatu. Xare ba ci tegu mooy xaswatul mustaliq, danañ koy tuddee Muraysiya. Benn xare bu am ñaari tur la, ndax boo ne mustaliq mooy benn famille la bu bokk ci bani xusaata, benn famille, benn xabilatu bu tukkee ko ci xusaa. Boo ne Muraysiya nag mooy seen ndox ma, mooy ndox mi nga xam ne bani xusaa ñoo koy utiliser. Moo tax bu fekkee danga ne xaswatu bani mustaliq, boo ca namee famille ba loolu la. Boo ne xaswatul Muraysiya, boo ca namee place ba. Moo tax benn xare bi am ñaari tur. Banu mustaliq nag ñoo wàccoon ca place booba di Muraysiya, dëkkoon fa. Seen sang ba mooy Xaaris ibnu Abi Diraar. Mu xoo nitam ña ak képp ku ko kum am ci yow kartan rek ne nañ dem xare jeeg yonantu bi. Ñi dajee ñoom ci seen place boobu di Muraysiya pour préparer pour xareek yonantu bi. Ba yonantu bi jotee xibaar ba moom ci la yónni Buraydatu ibnul Xusayb al aslamiyu, ka ko doon dabi ca gàddaay ga. Yonantu bi dox ko discours rek mu daanu. Noo tudd Burayda? Mu ne ay Abubakar, suñ mbir sedd na. Foo bàyyi ko Bani Asla? Mu ne ko ay yàlla jàmmal nañu rek. Moom mu daanu keroog la tuub, fekk an nag 70 nit ne day rey yonantu bi. Mu yónni ko nag, tuub na, moom la yónni woon keroog, mooy ambassadeur am ba. Ba mu demee di seet ndax xibaar bi dëgg la am du dëgg, mu dikkal leen, dajee ak Xaaris, wax ak moom. Ci la dellusiwaat ci yonantu bi, xamal ko ne ko ñoom de dëgg la de, xibaar bi nga jot dëgg la de, dañoo bëgg a xare ak yow de. Yonantu bi ne kon dégg naa ko. Ci la yonantu bi ne man du ma xaar ñi may fekk si, maay man maay jug fekk si leen. Moo ñeme génn na. Ba muy dem ndeysaanam, jullit ñi ma àndatoon ak yëpp 30 fas lañ amoon. Waaw, 30 fas lañ am. 30 fas yooyu, 10 ya muhaajiriina yi ñoo ko moom, 20 ya waa lansaar ñoo ko moom. Xare bi nag bari woon na mbooloo lool, naafiq yi sax demoon nañ ci xare ba. Bu daan yonantu bi dem xare wala muy dem di aji Màkka, ñaari tukki yi rek bu koy tukki day wantale. Ku bant bi dal ci soxna yi yaay dem, parce que aj Màkka bànneex la, ñëpp ko bëgg, tukki la mu jullit ñëpp bëgg. Bu tànnee kenn yóbbu ko day mel ni kon dafay gënale ci ay soxnaam, moo tax day wantale, ku bant ba dal rek yaay aji. Xare nag moom dafa dansé, bakkan mën na caa des. Boo tànnee kenn yóbbu ko day wane da ngay gënale, da ngaa bëgg mu dee, loolu lay wax. Moo tax bu fekkee xare la mu wantale, buy aji Màkka mu wantale, nga déggee ci ne buy tukki mu neex ak tukki mu naqare ci la yonantu bi door a wantale. Bu dul ñaari tukki yi nag day seet ke soxna ya ka dëppoog moom ca tukki ma rek mu yóbbu ko. Moo tax yow mi may déglu yor yi soxna di tukki, la ngay soxla ca tukki ma nekkul aj Màkka, nekkul tukki mu dansé mu nit mën a dee. Seetal ki dëppoog yow ca tukki ma. Fi nga jëm daal da ngay faju ji, te yaa ngi nii da ngaa feebar. Seetal ponkal ku am kartan, ku la man see sa soxna yi, ku la xattan, man laa sang, man laa solal yére, man laa sanseel, boole koog buñ la bindalee ordonnance mu xam mën a liir. Bu dee ci arab nga yóbbu ko jàng arab, bu dee ci da ngay faju ju fu mel ni Maroc, Ak Algérie yu mel noona. Bu dee France nga jëm, nga seet koo xam ne tamit ci soxna ya dégg na France, mën a wax ak médecin ya. Yooyu yëpp dafa ci aajo. Kon lu tukki ma laaj rek, bu dul buy ñaar yee nag da ngay wantale. Moo tax keroog ba muy dem dafa wantale, bant ba dal ci diggante Aïsatu la wantaleeg Ummu Salmata. Mu wantale leen, ñu ne bant ba dal bam wantalee ci ñëpp daal, ñaari soxna ci la bant ba dal, Aïsatu ak Ummu Salmata. Yonent bi génn ànd ak ñoom, munaafiquuna yu bari génn, yaakaar màng rek, mais yàlla taxut. Yonent bi keroog ba muy dem, nit ku ñuul la bàyyi ca kër ca Madina pour mu huutu ko fa, muy Saydu bnu Haarisata moo ko fa huutu. Kon nit ku ñuul yàgg naa am cër de. Saydu mii sax moom rek ngay fekk ci saxaaba yonent bi alquran tudd turam. Aboubacar ak Sayduna Omar ak Ousmane ak li ñuy foor foor, seen tur amul ci alquran. Alquran daal ci saxaaba yonent bi 124 000 yi, benn nit ku ñuul la ci tudd, muy falama qada zaydun minha wataran zawajnaakaha. Nit ku ñuul moo takk soxna, fase ko, mu jàpp yedda, mu pare, yonent bi takk soxnaa nit ku ñuul. Nit ku ñuul foor na de. Bi ko Xaaris déggee, mi nga xam ne mooy kilifaak Bani Mustaliq, am ña ñi xam ne yonent bi départ na, mi ngi dox ànd ak jëm si ci ñoom. Ci la Xaaris rey agent secret bi nga xam ne moo doon jox secret yonent bi. Wa balaga Xaaris wa man maahu masira rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa annahu qatala ayna al Xaarisi. Foofa la yonent bi rayee, ne ñi dégg ne yonent bi rey na ki nga xam ne mooy agent secret bi nga xam ne moo doon dox di jéem a rajo yonent bi pour mën koo yóbbul xibaaram ca Xaaris. Yonent bi rey na ko, jàpp nañ ko, ñu rey ko. Loola nag gën a métti Xaaris ak ñam xàndak. Yonent bi départ na, ñëw na ba ci seen place am ndox ba muy mu rey siya, mu samp fa bergennam ba pour préparer war a xeex ak ñoom, ba tëral sappeer. Su ko defee nag, tabaarakallaahu, fa xamalu alal kuffaari xamlatan waahida, mu songu leen genn ak songu rek. Première song gi rek mu rey ci ñoom 10, jàpp jar-jar, mooy ay jaam ña ca des, mu jàpp leen ni jaam. Jàpp na fa ay jar-jar, góor ñu bari ak ay jigéen ak ay xale. Keroog màngee na fa gàtt yu bari. Yàlla dogal na jullit ñi reyuñ ci kenn ki ñun, kenn rek lañ rey ci jullit ñi, kenn rek a ci dee. Léegi nag gëléem yi nga xam ne moom la yonent bi amoon màngee ko fa, nekk na 2000 gëléem. Gàtt yam fa jëlee 5000 gàtt. Ñam jàpp jar-jar mat na 200, 200 la ci jëlee. Wa kaanatil ibilu alfay ba'irin wa shaa'u 5000. Lii la fa yonent bi màngee. Yonent bi yónni aba natlata at-taiyu, mu yónni ko Madina. Su ko defee mu mën a bégal ña fa nekk ci li xew, bashiran bil fathi, mu mën a bégal fatxu gi ko yàlla defal, muy yóbbu information ba, victoire bi mu am avant moom muy hegg. Xare bii yonent bi génn, yàlla defal ko lii, ci la Abdullah ibnu Ubay wax waxam ju ñaaw ja na illa in rajaana ilal madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al adala. Billaay, buñ delloo madinatul munawwara, ki gën a tedd te mooy ñun, danañ génnee ki gën a torox, ku tekkiwul dara, ndamu ci sayyiduna Muhammad. Wax ju ñaaw la. Wax ji sax keroog ba ko doomam ji déggee di Abdullahi ibnu Ubay, dafa ne dafay dem ray ko. Yonent bi ne ko déedéet, bàyyi ko rek, jéggal naa ko, damay bañ nit ñi dégg ne yonent bi ay saxabaam ña ngay rayante, te loolu nekkul luy rafetal dirab lislaam. Ci xare bi ci la suratul munaafiqiina wàccee. Ci xare bi ci la yonent bi takkee suñu yaaju tedd ja, soxnaam suñu tuddee Juwayriyatu bintu Xaaris. Xaaris moomu nga xam ne moo doon kilifaak Bani Mustaliq. Yonent bi jàpp jaam soxnaam sa doomam ja, kon mu bokk ca njafeel ya. Yonent bi tànnaloo ko ci diggante mu nekk soxna ak ci diggante mu nekk jaam, mu ne ko tànn naa nekk di soxna. Fekk moom bañ séddalee màng mi dafa nekk, dafa bokk ci cërëb Saabit ibnu Xaysi. Yonent bi nag goreel ko, def ko muy soxnaam. Ibnu Abdul Bari mu ne soxna si yonent bi fa njotoog moom, Dafa ñëw ci yonantu bi di ko laaj ndax maanaam ko ki ko moom dafa njotoog moom, muy Saabit ibnu Qays, da koo caaj par exemple ne ko jox ma 2 millions. Moom xam na ne amu ko, baayam a ngi nii bokkoon ci kilifa yi te gis nga li ko dal. Léegi nag moom te papa moo doon président ba. Léegi nag ca foofa nag mu dem ci yonantu bi ne ko damaa bëgg nga dimbale ma ci njot kii kat moom ma di Saabit ibnu Qays, li ma laaj aw ma ko. Yonantu bi ne ko tee ma defalal lu gën loola. Mu ne ko luy loola? Mu ne ko ma joxeel la njot gi te def la ngay sama soxna. Mu d'accord, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama joxeel ko njot gi def ko muy soxnaam. Keroog bam ko ba ko ña nekkoon ca armée ba yëpp déggee, te waxoon naa la jàpp nañ lu man 200 ci ay jaam, ay jéebéer. Su ko defee ñoom ñëpp ñun libéré nañ suñ jéebéer yi, ndax ñun suñuy goro lañ. Yonantu bi kat comme seen goro la, ñun ñoo ko def ngir teralee ko yonantu bi ci gorom, ci goroxaale gi mu goroxaale ak ñii di ci Bani Mustaliq. Xoolal lii rek, saxaaba yee fonk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp goreel seen jaam ya, ndax goreel goro yonantu bi lañ. Loolu Ibnu Abdul Bari tudd na ko ci téere bu ñu tuddee Istiab. Ci xare bi, xare baa ngoog. Su ko defee nag yonantu baa ngoog bàyyi ko ca tukkeem ma ñib si na ci xaswatu Bani Mustaliq. Ba mu ñëwee ba jub Madinatul Munawwara rek, munaafiquuna yi publier faux information, tuumaal tabaarakallaahu soxnaam su tedd si di Aïchatu. Tabaarakallaahu ne daal mook Safwaan daal def nañ naka sa dund noona. Ci aaya ci fii ci la lii wàccee, muy ayatul ifki yi ngeen jàng suratu Nuur, ci fii la wàccee. Ci xare bi la loolu ci la xewee. Aïchatu mu tedd moomu sell te li ko yóbboo loolu, Aïchatu bi xare bi yépp dajee armée bi, Yàlla dafa dogaloon muy demoon di fudd tànkam ca xamba wadd te ba muy ñëw ci xare bi da koo xàbboon. Mu dem di fori ca xamba waa njëgg mi départ, comme moom ku xoyofoon la, kenn ci saxaaba yi ñëw xenu teggam toogoon rek teg ko ci kaw gëléem gi Aysatu waroon, foog ne Aysatu ma ngi ca kaw teg ga. Ñi dàq gëléem ga muy dem, ndekete Aysa moom yéegut ci gëléem gi, nekkul ca teg ga. Aysatu ndee ñëw fekk ñëpp dem, amul ku ko yóbbu, mu jaaxle toog ci benn ron garab. Noonu mu sonnee rek ndeke nelaw na. Tabaarakallaahu Safwaan dafa nekkoon koo xam ne bu yonent bi mosaane dem xare ba gaa yi di ñib si day féetee gannaaw, ku am loo fàtte mu for ko indil la, ku waddale bagage mu for ko bu ñëwee indil la ko. Dox gim dox gannaaw na ndeketoo Aysa bàyyi nañ ko gannaaw te ñee yëguñu ko. Moom nag ba mu ko séenee rek xàmmee ne soxna su yonent bi mu ne inna lillaahi, Aysatu mu ne baatab inna lillaahi jooju moo ma yee. Mu yësal gëléemam gam waroon moom Safwaan ba gëléem gi wadd fa ko wan gannaaw sax nanguwut koo xool ba Aysatu jàpp ne war na ba mu gëléem ga jug mu door a xoom mat. Bu ko defee gëléem ga dox gëléem ga nekk ca gannaawam, Aysa muy jiital. Fekk njëgg ma ñoom dem nañ bu yàgg, armée ba dem nañ ba muy ñëw Madina di dugg si nag moom rek ñoom ñaar munaafiquuna yi publier ne góor ak jigéen ci àllab kerte ndañ kenn ñetteelu leen, ñaar ñii kenn ku nekk xam nga sa morom. Xoolal wax ju bon jooju te fekk dara du ca dëgg. Moo tax si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ne tuuma alali gor la, waaye kaso nattoob jullit la. Kaso nattoob jullit la, waaye tuuma alali gor la. Saa yoo nekkee ku gor mënoo fexe ba duñ la tuumaal. Tuumaal nañ ko, coow la bëri, munaafiquuna yi publier ko, journaux yi bind ko, premier titre revue de presse yi kay xëyee ko, yo soxna su yonantu bi mooy na ak sa benn saaba bu ñu tuddee Safwaan. Coow la bëri, ñu koy ŋawti ŋawtee ba yonantu bi daal nit la en tant que basariya gi nekk ci moom rek moom gëm na ko. Ah, Aysatu ne ko fekk Aysa moom joo ma nga xaw ba bàyyi ko ci xare ba dafa sonn jëlee ca feebar. Mu tàggu yonantu bi ne ko damaa bëgg a dem ca kër ga sama kër papa ba sama yaram te ne mu ne ko mën ngaa dem. Ah, moom ka dem na kër baayam te xamul sax li xew. Fa la nekk, fa la nekk. Benn bis muy fuddu tànk nag ànd ak benn jigéen. Bañ demee ba ca àll ba ci la jigéen nga ne waaye yal na yàlla xalak ummu Mistax. Mu ne ko kooku Mistax lu ko tax nga ne yàlla xalak ko, nga ne Mistax ak yaayam yàlla na ko yàlla xalak, xanaa xamoo ne moom fekkee woon na xare Badar. Mu ne ko xanaa déggoo kàddu gu bon gi muy wax ci yow. Mu nettali ko, mu ne ko nit ñaa ngi wax ci man lii. Keroog la ko Aysa yëg, commencé di jooy nag. Ci la sentir ne man kay gis naa yonantu bi bu may seet si day taxaw ci buntu néeg ba rek naka ne naka seen malade bi rek lay wax daal di dem. Te man ñëwenti gi ma xamaan ci man bu ma feebaraan wuuteeg nag gi. Fa la nekk nag, fa la nekk, fa la nekk.
Ndeysaanam fa la nekk, fa la nekk di jooy di jooy di jooy ba deseetu ronkañ. Gannaaw si ga ci la Yàlla wàcce 16 aaya jëm ba 17 ci suratu Nuur, setal ko. Ndeysaanam Aysatu set la ko doon gaa yi tuumaal, dara du ca dëgg. Ña sookee woon coow la, yonent bi xool leen, dóoru leen, kenn ku ci nekk 80 yar. Wala zi tawala kibrahu nag moom di Abdullah ibnu Ubay, ñu ngi dóor ko 100 yar ak 60. Ne yéen seen seede kenn du ko nangooti. Moo tax tuumaal góor ci jigéen te sa bët mayul la ko, ngeen nekk ñeenti seede, góor ga ko def mbaa jigéen ga saxal ko ne dañ ma koo def mbaa maa ko def, loolu duhul lu simple de. Bàkkaar bu rëy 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 la. Yàlla nee na ku ko wax te fekk xamoo ñeenti seede, kàcckat nga. Kon nag fii loolu la xewee, defaloon naa la ci waxtaan mu dugg ci rek ñañ tuumaaloon. Alxuraan nett nañu ñett ñu baax ñuñ tuumaal ñëpp, alxuraan moo leen setal. Yuusufa ku baax la, tuumaal nañ ko ci soxna suñu tuddee Sulayxa, ne def nañ naka sa du noona. Yàlla setalee ko ci benn xale boo xam ne mi ngi ci bersoom, ne leen ba alquran ne wa shahida shahidun min ahliha. Xale baa wax ne xool leen yére bi bu xottee koo kanam, nga xam ne Yuusufa moo doon sàkku soxna si di protéger boppam. Bu xottee koo gannaaw, ndaw si moo doon sàkku. Bu ko defee di jéem a rëcci, ndaw si moo doon jéem a sàkku maanaam Yuusufa. Waaye alquran ne falamaa ra'ee qamiisuhu qudda min duburin, ci la xam ne qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azimun. Su ko defee tamit ku mel ne yonent Yàlla Muusa tuumaal nañ ko jàngoro ju nekk ci kanamam, Yàlla setal ko. Wala takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan. Sayyidatuna Maryama tuumaal nañ ko am doom te fekk mu ëmb te amul jëkkër, ñu ne kon dafa moy Yàlla. Mu am doom amul jëkkër, ñu ne dafa kon dafa njaalo, doom gi doom judduwut ci yoon la. Yàlla setalee ko ci làmmiñu doomam ci inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alni nabiyan wa ja'alni mubarakan aynama kuntu. Mbir ma jeex. Aïsatu ñu tuumaal ko, Yàlla setal ko ci suratu Nuur 17 aaya. Kon nag mbir yaa ngóog, tuuma xalali gor la, kaso alali jullit la, maanaam nattu la, nattu alali jullit la. Moo tax nag kon munaafiquuna yi ñoo ko defoon rek. Su ko defee nag banu as Israil ñoo tuumaaloon yonentu Yàlla Muusa, wax naa la ko. Kon ci biñ daan sangu ñoom di rafle, moom buy sangu wéet moom kenn, ñu ne dafa yore feebaru bu ñu tuddee aadar. Aadaru ne illaa annahu aadarun. Aadar nag ci arab mooy ku ñu tuddee ku xuuxaan. Xam nga baat bu ñaaw la, wax ko wax ju bon ju ñaaw jooju. Loolu naka la ko nit mën a waxee nit ku sellee nii? Waaye yahud yi dañoo bon. Bañ waxee loolu nag, yaa benn bis muy sangu rek jël yéreem ya rek teg ko ci doj woowa nga xam ne ci la ko Yàlla ne woon dóoral sa doj wi, dóoral xet wi ci doj wi. Doj wa daa daw ak moom. Sa ko defee mu topp doj wa ne ah xajaru saw bi, ay li fa nekkoon yaa xajaru alqi anni saw bi. Bañ gis ne lañ waxoon du dëgg, Yàlla ne wala takunu kalladina aadaw Muusa fa barraahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan. Xam nga ne baat boobu ñu koy tuumaal salte na, ñaaw na, wallaahi bu taxutoo nag jàngale sax làmmiñ du ko tudd, waaye yonentoo ñu wax ne laa xayaa fi diini. Kon nag xare baa ngoog, waxagum naa la xareeb Uhud, wax naa la dawmatul jandal, wax naa la xaswatu bani mustaliq, wax naa la saatu riqaa, xataa wax naa la bani sulaymin, wax naa la banu nadir, xataa wax naa la badar bu mag ba. Xam naa boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow ci xaswatul xandax. Moom nag gannaaw badar moo gën a am victoire ci xare yi, moo ci gën a niru, moo gën a niru badar ci xare yi. Xare bu rëy la woon, xam ne julli xéeféer yépp ñoo allié ne dañuy fekk yonantu bi ca Madina rek dal ci kawam benn yoon, maasale ko ak ay saxabaam. Te booba ñoom xamuñ doole juñ leen mën a dékkoo. Ci la Salmaanul Farisi joxe benn xalaat ne nañ gas dëkk bi ba mu wër, arab yi fas la ñuy xeexee, fas mënta tëb kàmbu, ñu nekk ci biir dëkk bi, su boobaa duñ ñu mënal dara. Bi arab yi dawalee, Abu Sufyaan ànd ak ñoom ba ñu ñëw gis fekk ñu gas dëkk bi, ci lañ wax ne lii de du pexem arab, arab xamul lii. Ndeke doo ki joxe xare bi, ki joxe plan bi benn perse la, perse la dëkk, muy Salmaanul Farisi. Yonent bi lépp la am. Yàlla lu mu la sant moo la cay boole, ñu la cay dimbale. Xam naa loolu nag suba lay doon boo ma toppee ci waxtu wi incha allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.